Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025, arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès. Choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. Yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. Doomu Dangu mooy daje ak Youssou Ndour. Double Moteur war a jàkkaarloo ak Ñang Balo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Waaye mbokk yi, combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. Code yi yomb na lool: 6 000 francs bu dee Sénégal, 14 euros 99 bu dee diaspora bi. Combat bu rëy, ñaar ñu xiifante, le 22 juin 2025, arène nationale.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Préparé
Arrière laa la wax nii.
Arrière.
Man déggoo sama combat, man bëri naa 17 combat yëpp, boo ko boolee ba 5 minutes.
Arrière bi day ànd ak xeex wala?
Waaw, dana xeex kay. Déggoo ma la, boo ma jël lu ko góor musul def, xam góor musul duma, man maa koy duma daan incha Allah.
Non, dama ni arrière moom ay damay dox sa kaw moom sakkanal ci say wax.
Waaw, déggoo wala loolu boobu dama koy wax.
Léegi xeex bi mu wax nag.
Non, mënul ñàkk.
Ah.
Non, jàmbaar la, dama koy nangul ak jàmbaaram, waaye dama la ni ku war ñey ba wàcc mënatoo war lu rëy.
Ah, war na koo ñëw yow ay nag nga war ñëw waa ngi toog ma dégg loolu.
Ba yegg ci loolu.
Combat bi mën na nekk combat bu gaaw.
Moo si moom lay dépendre rek.
Ok.
Bu fekkee li mu wax nii jëfe na ko, mën naa gaaw.
Combat bi kon day gaaw.
Bon, yow yàgg nga war a reporter.
Yàgg na.
Man lu ma mos wax jëfe naa ko. Man géewaay ba taxaw géewaay, képp ku mos a jooyloo géewaay, ah, ba fajal leen seen ba.
Non, foofu dama yor seen sarax.
Yow gën na nga sarax bi.
Mais xam nga yow Bi may ñëw Géejawaay.
Liiru Jaan moo gën a sarax bi.
Waaw.
Boobu booy nga.
Waaw.
Cheikh Wade xam nañ ma, quartier Cheikh Wade dañ ma xam bu baax a baax. Kon dama ko miin de.
Problème.
Jackson, combat bi boo koy xool looy wax?
Jàmbaar moom dégg loolu rek.
Te heure yi ma fay dugg nga xamul damaa miin Géejawaay.
Oh, gën a ñaar réew laa. Man gën a ñaar réew laa. Kii man ma natt fenn, man maa ngi géewaay tey, suba maa ngi buun.
Ah.
Waaw. Daw ma ko fenn nag.
Bombardier, Jackson a ngi làmb làmb, mi ngi def yëfu mbër.
Mais lu mu def soo bëggoon xam naa ko nag.
Ah.
Ma dëgg géewaay sax ñoo xam. Dégg nga, gën a ñaar réew laa. Man fu ma xaaree fii, bu ma kojee géewaay ma dem buun, bu ma dàqee buun ma ñëw géewaay.
Yow foo dem fekk ma ko, même boo demee Waalo fa may fekk ma fekk la.
Bon.
Waaw.
Kii daal incha Allah rabi dinaa ko duma, dinaa ko daan, dinaa dox si kawam.
Aha.
Te man birima, man maay birima moom su ma waxantu. Arbitre leen nii bu yéexee si moom la.
Boo waxee ren balaa ngaa waxaat déwén, moom it sa adversaire bu waxee ren balaa moo waxaat déwén, muy combat bu war a am mbokk yi le 27 juillet. Lii présentation la woon, dañ leen doon présenté, waaye dina amaat jàkkaarloo boo xam ñoom ñaar dañuy jug taxaw.
Waaw Modou, loolu sax dafa jar leeral parce que man bi may ñëw dafa am ñu bëri ñoo xamante ni dañ ma laaj.
Waaw.
May leen tey présentation.
Waaw, bien sûr.
Comprendre nga?
Waaw.
Loolu dafa laaj comme ni nga ko leeralee nii, c'est très important. Comme ni nga ko xam ne dañ jékki rek gis direct bi. Ñun dañ ñëwoon pour def présentation. Le 29 ama neex mooy bëre ak ñaabu ndaw.
Xaar xaar.
Ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla kattanal leen ba yóbbu leen si bés bi mu am réussite totale. Ñun dañ ñëwoon tey pour def présentation, mais man ak kii Jackson mii desewaat nañ yeneen i jàkkaarloo, desewaat nañ yeneen i face à face incha Allah.
Waaye dafa Am na solo.
Yaa ngeen jëf.
Moo na wàcc.
Macha Allah, aji Jackson.
Ñaanal ma ko saraxoo moo na wàcc bu baax.
Na waay.
Waaw, ñoo ngi koy sant nag si ñu may nii moom.
Aja lii art du film moo leen ko jox. Bon d'achat la boo xamante ni partenaire u Makan Meng